Gars yi ne ci plateforme Albourakh TV bi di commentaire, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu le DG Baye Alé Ndiaye, waaye di nuyu suma grand Abou Ndour.
Aca kon Baye Sène moo taxaw noonu ànd ak Mame Diarra Thiam ak Moïse.
Di félicité ndeysaan suñu Jigéen pël bu rafet.
Aca ñaari mbër yi nañ taxaw.
Tout tànk bi di ñaan Yàlla, Yàlla na dundu te am barke.
Modou Jam Thierry.
Séeri Soxu.
Ngagne Sène.
Ndeysaan, final baa ngi noonu di waajal.
Aca promoteur baa ngi noonu.
Diggante Ngagne Sène
ànd ak yaayam
ak Modou Jam Terry. Eh, loolu du yomb.
Aca Baye Sène, merci. Aca.
Ndeysaan, loolu du yomb de. Ngagne Sène. Animation. Ndeysaan, final baa ngi noonu. Final au final. Final au final. Diggante Ngagne Sène. Ah. Inchallah. Ndeysaan. Di leen fàttali rek le 8 février. Ndeysaan, final au final. Diggante Ngagne Sène ak ki nga xam ne moom mooy Modou Jam Terry, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ndeysaan, di fàttali amateur yi léegi le 24 janvier, incha Allahu rabbi, fële sa Mbour avec la structure Teranga Production, mise 10 millions. Ngeen ko am direct sur seen affiche.com. Mu war a nekk pay-per-view. Bu ñu fa jógee dem fële nga xam ne moo di sa Ndangaan Sambu, ndeysaan, ak Laay Njombor. Final baa ngi noonu, final au final. Waaye bu leen fàtte, ndeysaan, le 8 février, le 8 février, mise 20 millions, la structure Buzz Pro lëkkaloo si ak Jamaïcain. Ndeysaan, Ngagne Sène moo féete ndeyjoor, moo jege Ndiaga Ñaw. Su ma nee Ndiaga Ñaw, suma xel dem si le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndéné Mbodj DG Kout, maa lay nuyu, l'homme de Saloum. Ndeysaan, Ngagne Sène moo leen woon ginnaaw, moom la ak Modou Jam Terry. Final au final, final baa ngi noonu. Modou Jam Terry moo féete càmmoñ. Ndeysaan, moom la ak Ngagne Sène la jegem jegem. Nee naa la ren waa Ndiaga Ñaaw dañoo xew. Modou Jam Terry borom Pointe Sarène moo féete càmmoñ. Nee naa la ça c'est l'héritage de Ousseynou Ponto. Nee naa c'est l'héritage de Saliou Pouy. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Ngagne Sène, ndeysaan, ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Jam Terry. Ndeysaan, di nuyu suma frère Keba Thiouz, Keba Thiouz borom Colobane. Mu ngi foofu ci centre commercial bi nekk ci wetu garage dem dikki, deuxième étage. Keba Thiouz, maa ngi koy bëgg. Ku bëgg daal demal foofu seeti ko, doom day Ndem Ndiaye. Di nuyu waa Colobane yëpp. Ndeysaan, Ngagne Sène daw na jël ko. Modou Jam Terry faqat wala Ngagne Sène. Ngagne Sène mbër la buy jël. Njol la waaye day songu. Géant la waaye du la xaar, day bëri sa kaw. Waaye Modou Jam Terry daa am ngëp, daa am jàpp. Bu jàppee du bàyyi moom Modou Jam Terry. Ngagne Sène, Modou Jam Terry jël na tànk ba, rëcc na. Modou Jam Terry, Ngagne Sène da koy remplacer wala mu ne la jaaree nooror ino artiste kin mbogu yaay bota dana bisin ndokalaye bëre bëre bëre. Ndeysaan, Modou Jam Terry moom ngeen jàkkaarloo, l'homme de Pointe Sarène. Ndeysaan, moom la ak Ngagne Sène la jegem jegem fii si terrain gaal gi. Ndeysaan, ñi ñuy suivre ci Albourakh TV, ñi ñuy suivre ci Lutte TV, waaye ñuy suivre à travers différentes plateformes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ndeysaan, Ngagne Sène ma ngay fëgg ngemb la. Digganteem ak Modou Jam Terry du yomb. Arbitre baa ngi leen di woo si diggi géew bi pour les recentrer, ndeysaan, pour qu'il n'y ait pas d'imprévu. Arbitre, Ngagne Sène, Ngagne Sène. Ngagne Sène.
Ndeysaan Ngagne Sène, Modou Jam Teeri, ñaari mbër yaa nga ca final au final fii si terrain Gaal gi ak Lutte TV. Nee naa la loolu du yomb. Final au final, nee naa la lu waay doon jaay léegi mu lamb. Ngagne Sène, Modou Jam Teeri, final. Xoolal ma amateur yi, kenn bëggul ñibbi ndax bëgg nañu xam ñaari mbër nu ñuy mujjee, nu ñuy def ba tàqali ko tey diggante Ngagne Sène cagin. Ndeysaan Maodo Faye ak Kumba Jaga. Ndeysaan Kumba Jaga Seri Fodé, Kumba Jaga, yàlla sa jàmm yàgg. Ndeysaan su ma xel dem na ci Mbaye ak Loum Seri Papa Sène Xut. Ndeysaan aca ñaari mbër yaa nga ca diggante Ngagne Sène. Ndeysaan Ngagne Sène, rendez-vous la Fimela suba inshallah rabi ak mise 12 ba 12 chevaux, autant pour moi, 12 fas lañ fa teg fële ca Fimela. Mu war a nekk drapeau Babacar Sarr, Babs Pro, Babs Pro l'international, borom Tenerife, borom Espagne ak Belgique. Moom la waa centre ville, ASC centre ville de Fimela. Arbitre nee na leen bëre leen, arbitre nee na leen bëre leen, arbitre nee na leen bëre leen, bëre bëre bëre, bu leen doorante, bëre leen. Ngagne Sène ak Modou Jam Teeri, arbitre nee na leen bëre leen. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, bàyyi leen doorante bi te bëre, bàyyi leen seen yaaba yi te bëre. Ndeysaan Kumba Jaga sun ɗik nane mbokatel na siir. Ndeysaan une chanson motivatrice, une chanson booster. Ndeysaan pour ñaari mbëri, ku nekk joxe le maximum de toi-même, ñu mën fi jógee. Guddi na. Diggante Ngagne Sène la jegem jegem moo fete ndeyjoor, moom la ak Modou Jam Teeri. Waaw waaw, ndax a nge waaye rek, aca a nge waaye bëre. Ndeysaan nee naa leen le 8 février bu leen ko fàtte fële sa arène nationale avec la structure Buzz Pro, ànd seeg ki nga xam ne moo di Jamaïcain. Ngeen war ko am en direct inchallah rabbi sur Lutte TV, sur le bouquet canal 361. Kon gars yi, daw leen wuti seen abonnement canal. Canal dugg na ci lamb ji ñoom mbuut laan feleer. Ayca Modou Jam Teeri moo leen woon ginnaaw. Ndeysaan Modou Jam Teeri, Ngagne Sène, bëre bëre final la. Ndeysaan kenn du bëgg a saalu sa combat. Mi-temps, mi-temps. Ndeysaan ñaari mbëri dañuy dem naani ndox ñëwaat. Ndeysaan diggante Modou Jam Teeri ak Ngagne Sène. Loolu du yomb. Mi-temps, mi-temps. Ndeysaan diggante Ngagne Sène, Modou Jam Teeri, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Nee na leen bëre woo leen, bëre leen bëre. Ndeysaan Ngagne Sène la jegem jegem moom la ak Modou Jam Teeri. Ndeysaan su ma xel dem na si Dibkor Faye, Chéri Jeanne Pauline yàlla sinik. Nee na ko pare nga, mu ne waaw, mu ne ko pare nga, mu ne waaw. Arbitre sifflé na combat ba. Ndeysaan Ngagne Sène moo féete ndeyjoor. Ndeysaan Ngagne Sène ak Modou Jam Teeri, bëre bëre bëre. Ngagne Sène, Modou Jam Terry ak Ngagne Sène remplacé na ko. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Eh, bëre bëre, final au final. Nee naa la tey loolu du yomb diggante Ngagne Sène ak Modou Jam Terry. Faxat na ko mu bañ. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Ngagne Sène ak Modou Jam Terry. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Ngagne Sène, Modou Jam Terry, final au final. Eh, loolu du yomb. Bëre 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 bëre. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca. Ndeysaan, di nuyu Modou Ka depuis Italie. Modou Ka, maa ngi lay nuyu di la ziar, sama waa ji. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Modou Ka. Ndeysaan, di nuyu waa Italie yëpp. Ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement. Ndeysaan, ñoom ñaar ku ne am na avertissement. Ndeysaan, diggante Ngagne Sène ak Modou Jam Terry. Derby derby. Ndeysaan, nee naa la loolu du yomb diggante Ngagne Sène ak Modou Jam Terry. Loolu du yomb we. Final au final. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Ndeysaan, daa mel ni coono dugg na, la fatigue, la lassitude. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Eh, arbitre jox na Modou Jam Terry avertissement. Public bi contesté, d'accord ñu. Ndeysaan, avec la décision de l'arbitre qui sanctionne Modou Jam Terry d'un avertissement. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca. Ngagne Sène moo féete ndeyjoor. On peut dire que maintenant le temps est en faveur de Ngagne Sène le jegem jegem. Modou Jam Terry, temps bi bu jeexee da ngay ñàkk. Daw na, jëlaat na tànk ba, jël na tànk Ngagne Sène, jël na tànk ba, jël na tànk Ngagne Sène, da koy dej wala da koy dej wala? Jël na tànk Ngagne Sène, Ngagne bañ na. Modou Jam Terry jël na tànk ba, daa diis. Modou Jam Terry, Ngagne Sène rëcc na tànk ba, rëcc na. Ngagne Sène, Modou Jam Terry, daa diis. Eh, plaqué. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Arbitre, bàyyi leen ñu bëree. Ils sont en train de livrer bataille, ils sont en train de livrer un combat technique, un très beau combat ici au terrain Gaal Gui. Ndeysaan, les deux protagonistes sont en train de donner le maximum d'eux-mêmes. Modou Jam Terry, ndeysaan, Modou Jam Terry, Ngagne Sène. Ngagne Sène de droite, Modou Jam Terry de gauche. Modou Jam Terry qui nous vient de Pointe Sarène, dans la Petite Côte, juste après Mbour, contre Ngagne Sène le jegem jegem qui nous vient de Ndiaganiao. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca. Modou Jam Terry, Ngagne Sène, ñaari mbër yaa nga ca. Ndeysaan, Dung Sare mu ne la kor namba ju leer no. Bëre bëre bëre. Ndeysaan, bëre. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Ndeysaan, loolu du yomb. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Eh, bëre bëre bëre. Ndeysaan, Modou Jam Terry, il est petit de taille mais petit de talent, il est très technique. Nee naa la dafa am jàpp moom Modou Jam Terry. Ndeysaan, il est en train de donner du fil à retordre à Ngagne Sène. Bëre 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 bëre. Ngagne Sène, Modou Jam Terry, bëre. Ndeysaan, final baa ngi noonu. Ngagne Sène, Modou Jam Terry. Temps bi jeex na. Temps bi bu jeexee, Ngagne jeexoon na ko.